الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu dellusiwaat ci 1572 ci ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala. Tey jii di bis bi jëkk ci atum 2022 ci mois de lunaire, muy calendrier grégorien ni ko mbokk yi waxe. Nu toll ci jumaadul ula, ndax sunu weer mi ngi tàmbale woon, sunu at mi ngi tàmbale woon ci muharram, safar, rabiul awal, rabiul thani, jumaadul ula. Nu diglu démb ki ne ci bopp réew mi, rais Seydi Macky Sall, wax wax joo xam ni boo ko boolee ak wax jum doon wax, day mel ni benn jitaay la. Ñi ko jiitu doon defe noonu la ko defaate. Ñu déggaat ci ay tomb yu nu yàgg a dégg, muy ñaari xaaj: wax loo def ak wax loo jàpp ni loo wax ni dinga ko def. Te li ëpp ci li ñu wax ni ñoom moom la ñu bëgg def ci kanam, bu décembre déwén ñëwee, genn wàllaat ga wala la ci ëpp du am, te la ca amit dese naa leer ci population bi, majorité bi. Nu daal yal na Yàlla yërëm rek ba soppi ni sunuy mbir, ndax nii nu tàmbalee 1960 ba léegi, xam ni am na loo xam ne moom soppikuwul ba léegi, moom soppikuwul rek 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 rek, te yooyu moom mooy ndey mbilli gi. Te bokk na ci mooy li nga wax ni moom nga def, nam amee dëgg nga waxe ko noona, li nga jublu war koo def, booy def nga tàmbalee ci yëgg na far, yëgg na far, yëgg na far. Lii ñu ubbi bëkk démb rek, muy saxaar gu tàmbalee fu yam fu Cap-Vert rek, région bi yi gën a xat ci région yi la, muy région bu Ndakaaru bi. Saxaar gi du dem ba di ko génne, day dese lu bari sax. Nga def ci ay junni milliards, te loola mën na yóbbu ay raay ci dekkal sunu yoon yi nga xam ne ay raaya nga fa sax, ay dañ koy defaraat rek, defar gaar yi. Boo bëggee dem Saint-Louis doo dugg oto, boo bëggee dem Jurbel ba àgg Touba doo dugg oto, ak yeneen raay yépp. Boo bëggee dem Thiès gi, Ngaay, Pire, Kel, fu Louga, fu raay bi jaar rek. Waaye gis nga ko nag léegi nag, ndax TER moo nekkoon priorité? Déedéet, déedéet, nekkul priorité. Noonu nag loolu bokk na ci suñuy masaakil yi nga xam ne mooy suñu jafe-jafe. Di nuyu nag mbokk yi cax Taskir, defe naa mi ngi judd woon 2000. Taskir bii ñuy def ci WhatsApp bi mi ngi judd woon 2016. Di ci beral loxo coordonnateur yi nga xam ni ku mel ni Mouhamadou Lay, Afrique du Sud, sëñ Abdou Jalil, maa xamul dama ko yóbbu Ndindi wala dama ko yóbbu Daaru Muxti wala dama ko yóbbu Fuuta. Ku ci mel ni Moustapha Ndiaye, moom it ci coordonnateur yi la bokk. Jamono yi nekk fële ca Touba, waaye sëriñ Chouaïbou Sy, waaye sëriñ Balla Ñang, boroom sant wu xaw a neex wi. Ñu yor bureau Taskiru Saba te am ca fulla lool, ak ñi koy jël di ko dugal ci yeneen groupe yi. Buñ duggee ci lim rek duñu dem, waaye ñi nekk ci Afrique, ñi ne ci Europe, ñi ne ci Asie, ñi ne ci Amérique, ñoom ñëpp noo ngi ñaan Yàlla nangul nu xaraf baat buñ fi wax, son buñ fi dégg rek, na ko Yàlla jubal ba mu jub, mu fay nu ko lu ñëpp, boole nu ko bi jaay sayyidil wujud wa aalimi shuhud. Su ko defee kon li ñu doon wax nii, Yàlla Yàlla may nu nu toogaat décembre, 1er janvier 2023, toog di waxaat, waxtaanaat, di gërëmante ak a sargalante ak a bég. Waaye nan xam ne sunu moroom yi fi jóge, Yàlla fekkee la wuleen 2022 bi muy tàmbali. Nan ko sant Yàlla ak ñi Yàlla teg ci at mii loo xam ni day wàññi seen diine. Yow nga jàpp ni bokkoo ci, santal Yàlla. Mboolem lu sunu boroom teg doomu aadama, rawatina jullit muy tawat, moo gën ci moom fuuf bu yowmal xiyaamee mu bañan ko ko teg. Wallahi, wallahi, waaw, moo gën fuuf. Waaye la gën a garaaw kay mooy nga toggoo ci at mii ñu génn ay mooy Yàlla, ay garaawaale yoo xam ni tuur deret gi fi amoon ci benn bés ci ay fan yu néew, mois de mars, am na loo ca participé. Catastrophe yi nga dégg, yow am na loo ca participé. Lu mat 10 milliards yoo xam ni ay société, ay LONASE, La Poste, trésor public yi ñu njuuj njaaj ko fa, am na loo ca participé. Crime yu doy waar, jëkkër ju rey jabar, jabar ju rey jëkkër, nit ku rey doomam, ku rey waajuram, am détourné ay milliards, faat ay bakkan. Mbokk yi, nañu xool engagement bi nga xam ni dafa mel ni dañ ko jël ci xotti ormay sunu Borom subhanahu wa taala. Yow bul ci bokk de, boo ci bokkoon tuub ko. At mii nanga ko tàmbalee laabal tey jii, nga xam ni danga fiy jóge te xamoo dinga ko jeexal wala déet. Ñii dañ fi am benn weer jeexal ko, ñii am fi 2 weer daal cay pare, ñii 3 weer, ba keroog 12e mois di ñëw. Ñëpp kenn ku ci nekk ni nga juddoo woon, yow rek yow ay ànd dem wujji sa Borom subhanahu wa taala. Gis nga kon loolu ku ci waaruwul, nga xam ni amoo dara looy jàngat ci sa dund gi ak li ngay gis ak ni muy soppi ko, yow war ngaa xoolaat sa bopp, mbokk yi. Waaw, adduna du kër de. Sa yaram wi 12 mois yi, ñaata nga ci dépensé ci ngir mu rafet yaram bi, ngir nit ñi gis ko, ñaata? Waaw, lu jëm ci sunu boroom nag, waaw, lu lay jëriñ ëllëg nag, ak yeneen, da ngay féexal sa xol di ca fay lu baree bari. Waaw, lu xew nga sensé ay meuble, am yëre yu bees. Waaye daal ngëm Yàlla gu yokk ak yu mel noonu daal moom, kooku yow moom danga koy bàyyi gaay yooyu. Iblis mooy tromper nit noonu rek. Du des sa xel sax nga jàpp ni yow ci at mii di nga faatu, mën nga caa faatu, ndax ñi tawatul faatu yaa ngi leen di gis, ñi nga mag ñu faatu yaa ngi leen di gis, waaw, yaa ngi leen di gis, ñi la gën a baax fuuf, daqaa jaamu Yàlla, gën laa ragal Yàlla, ñi ngi faatu, nga di leen gis. Te sa àpp bi nga xamul kañ la, kon lu jige la, lu mën a jige la. Ok, kon loolu njiitu réew mi wax ni dana ko def day, nga xam ne dégg naa mu boole ca yoon woo xam ne wi jógee Ngaay Mexe dem ba Mbaba Garage, dem ba Bambey. Weer yële li gisan naa ay bagage ñu indi ko fa, ñu ne ñu ngi koy tàmbali ngir bëgg ko ñuulalee. Ma daa xam naa day xañ nañu fi jaar day ak si wuñu woon foofu. Ginnaaw moom ak si na fi nag, mën naa am Mën naa am nu am sens yoon woowu bokk ca, waaye ci Senghor ba léegi de yoon woowu moom ku ñëw rek daal cay dige, daal cay dige rek, waaye dige ba fa nga yem, fa nga yem. Ñooyu nag wax loo nërul daal ak wax loo mënul daal, loolu daal moom xam naa lu mat a bàyyi xel. Ñun dañoo xamoon ay njiit yu am détermination. Xool Ababakar rek radiyallahu anhu bi muy wax ni kuy jaamu Muhammad, Muhammad wàcc na liggéey, faatu na. Kuy jaamu Yàlla, Yàlla moom du faatu. Yéen nit ñi, su fekkee seen noon yi laa gën a bari, seenu lim di gën a néew, saytaane bëgg a profité ci loolu, ndax booba dafa am ñu bëgg a murtat ci diine ji, murtat sax ñu bari, ay junni junni murtat, armé wu bari doole, muy gën di yokk rek, ñu bëgg a murtat ci diine ji. Ababakar ni du ci dal, du ci dal, ni wallahi la yasxaranna hatha diin ala al adyaani kulliha. Na ni wallahu, nee na Yàlla dana fésal diine jii di lislaam, dana ko yëkkati ba mu fés ci kaw diine yépp. Walaw kari al mushrikuun, doonte yéefar yi bëgguñu loolu de. Qawluhul aq waadu sidq. Yàlla nee na ay waxam dëgg la te moo ko wax, te nee na ab dëelam dëel bu dëggu la, ab randi woom, nee na du fausseté. Gis nga ko, bal naqsifu bil xaq ala al batil fa yadmaxuhu fa isa huwa sayxun walakum waylu mimma tasifuna. Daal di wax ni kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kathiratan bi isnillah wallahu maa sabirin. Ayu annaas, Abubakar Siddiq jël engagement. Gis nga ko, maanaam ñun njiit yi ñu xamoon, njiit yoo xam ni fu mu wax ngëm Yàlla feeñ ca, fu mu wax tawxiid daal cay feeñ, fu mu wax ñi gëm Yàlla ñëpp gis ci seen bopp, fu mu wax ñi gëm Yàlla ñëpp gën koo nungoo topp, xam ni kii kat fi mu nu jëmee moo gën fa mu nu jële rek. Waaye ngëm Yàlla dara, dara, zifru ala zifru, zéro plus zéro plus zéro, zéro rek, zéro rek, zéro rek. Yàlla Yàlla yërëm. Kon njiit yu mel noonu nu yittewoo ko lool, te noonu Yàlla ni mu binde sunu réew, sunu njiit yu jub yi nekk ci boppu diine ji, kenn bëggu cee toog ci fauteuil yu président, kenn, kenn bëggu ko ci. Xanaa rek am na ñuy njaboot yu jàng li sunu njiiti réew di jàng, ba noppi jàng diine ñoom. Bari fi lool, kër yépp, kër yépp léegi, lépp. Xanaa jamono dina ñëw daal nag ba nii ñu ko séparé, fii la tàmbalee, fii la yem, ñii ñooy jiite réew mi ak ay bàngaasam, fii la tàmbalee, fii la yem, ñii ñoom lañ wax ni ñooy njiit ci diine ji, fii la tàmbalee, fii la yem. Loolu daal yaakaar naa Yàlla mën na ko soppi ci. Ndax lislaam ci cosaan kat, njiitul diine ji, diine ji adduniya wal axira la, adduna ak alaxira la, moo koy lijjanti ala kulli xaal. Loolu la lislaam xamoon. Waaw, waaye lii moom demul kër, demul jamate, dikkul cëng, wax dëgg Yàlla. Waaw, saful xorom, saful suukar. Waaw, am ñoo tudde njiiti diine, yaakaar leen ni ñooy say sëriñ, waaye toujours da ngay jaar ci seen kaw rek, dóor rek, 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 rek. Ba atta sunuy député sax léeg-léeg ñuy nax seen sëriñ si. Projet de loi bii ñu dugal rek, am na ñu tàmbalee wax ñoo xam ni am na ñuy sëriñ di ay jullit, tàmbale ko bëlëf bëlëfal, ni amoon na fi, lu fi amoon la, loolu jërul defaat. Waaw, ginnaaw kay benn la, yow defaat ko rek, defaat ko, ñu xam ni yooyu yëpp ay lay la, mbokk yi. Mbokk yi, Omar bun Xataab radiyallahu anhu, gis nga moom it am na benn discours am bu mu wax, benn xutbaam, Mu ni inna Allah asa wa jalla xat wala ni amrakum. Xat wala ni amrakum nag mooy Yàlla ma jiital ngir ma may dox ci seeni ndigal. Ndekete kon njiitu réew ak njiit lu mel ni moom surgëb population bi la. Omar a ko wax de. Waaw, nee nag maa ngi ñaan Yàlla mu dimbali ma ci loolu. Wa inni asalullah an yuinani alay wa an yaxlusani indahu, mu wattu ma fa moom, kama xalusani inda gayrihi, nim ma wattoo fi faneen fu dul moom. Wa an yulhimani al adl fi qismikum kalasi amarani bi, maa ngi ñaan mu yànkaywal ma, mu def ma ma maandu, mu defal ma ak maandu. Waaw, ci lan? Ah, ginnaaw moo war a séddale te Yàlla dafa digle ci Alquran nañuy atte ci ak maandu, nañuy séddale ku nañu jox ko àqam. Neen na ma Yàlla dimbali ci loolu. Gis nga lii njiitu réew foofa la tàmbalee moom. Waaw, bi mu delloo lépp Yàlla, xam ne nit rekk la, mu bëgg saa borom defal ko koo xam ne day tëdd njaaxaanaay. Nee na ndax wa inni imru'un muslimun wa abdun daifun, ndax man du ma dudul as cam rek, jenn waay ju dib jullit waaye dib jaam boo xam ni dafa doy de, dafa xeebu, munu dara, ilaa ma aanani llahu azza wa jalla, lu ma Yàlla dimbalee rek man Omar. Walan yuxayira allazi walaytu min xilaafatikum min xalqi shay'an insha Allah, inama al asamatu lillahi azza wa jalla. Lépp mu delloo ko Yàlla. Walaysa lil ibadi minha shay'un fala yaqulanna ahadun minkum ina Omar taxayyara munsu wuliya. Ah, déedéet mbokk yi, mu mel ni waxit dafa jot, nu yem foofu bu suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.